Quoi, parce que boobu ñoo am ñoo defandoo lépp depuis xale boobu léegi nii am. Ñooy nii ñëpp di nuyu tamit Tonnerre, xam nga mu dafa war a takk jabar le 6, incha allah, le 6 avril. Waaw, moom suñu yaay jooju Coro, yaay Coro, xam nga, incha allah rabbi loolu du yow, incha allah loolu suñu benn la, bésu gaa yëpp la, bésu jàmbaar yëpp, bésu ñaar di ci woo Colobane yëpp nag, di ci woo Bawol.
Macha allah. Ah ah ah, am na solo.
Di leen wax Tonnerre moo xewle nag, te moom suñu bés suñu bés la. Ñoo ngi nuyu ñëpp quoi, ku lim na ngay juum.
Am na solo. Bala ñuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy Koña, ñu koy defaral li nga xamante ne moom mooy kii ci Assane ci palmarèsu.
Voilà, exactement Mor. 14 combats, 13 victoires, benn défaite. Boo doon jàngataat sa carrière boobu, est-ce que am nga satisfaction ak ban combat moo la ci gën a marqué ak défaite yi nga dund, ban défaite moo la ci gën a metti?
Waaw, man sama combat ak Youssou Ndour ba si gën a marqué. Waaw, moom si gën a metti.
Ndax lan?
Ndax dama jël sama yoon rek, foog ne moom du ma sa naqari. Fekk na jour boobu Yàlla suñu borom tudd ko ne Mor mi moom ala kulin bis bi lay am defet. Bis boobu moom moo ci gën a marqué. Waaw.
D'accord.
Mu doon bis boo xamante ni tamit dama yees làmb.
Ci nan la lay yeewee?
Ndax jàpp naa ne sama àddina moom, jàpp naa ne Youssou Ndour du ma daan.
Lu tax?
Waaw, non, sama ngëm-ngëm.
Mais Youssou Ndour moo la njëkk ci làmb.
Waaw, moom ma njëkk si làmb, waaye tamit dama jàpp ne tamit daan mag daan rakk dafa metti. Ndax dafa daan Tonnerre. Tonnerre moo ko daan, ñu jox victoire Tonnerre, ñu dem ba si digg bi ñu ne Tonnerre moo daanu. Loolu tamit naqari ma. Bi ma naqaree tamit mën a gëm a jël revanche. Ndax Zallo daan na def ku daan Moustapha Guèye mu daan la. Man loolu laa jàppoon sama carrière. Dama jàpp ku Tonnerre mii képp ku ko daan dama jàpp ne war naa la mën a daan.
Nga jógee ci défaite boobu, nan nga am ban moral, nan moo la may moral ba nga ñëwaat?
Nan la may moral?
Après?
Ndax damaa xam ne ñàkkuma dara. Ndax suur bi ma jógee ci defet boobu noonu, fu moroom dañ ma naan félicitation. Ndax wane woo ragal, da nga wane njàmbaar ba daanu. Loolu tamit yeema ma jël Tapha Mbeur. Samay mbokk yépp ne combat bi baaxul ci moom ndax Tapha dafa gëj a bëree. Waaw, Tapha léegi ànd naa ki mbokkam, Tapha patriote yi dañ ko nii. Ma ne ko maa leen nag man gënuma doon patriote ndax man si dëkk bi laa dëkk. Tapha kay xanaa kay waaw daa fës rek yor gémmiñam tamit di wax rek, waaye moom dàqumaa xeex, dàqumaa xuloo. Waaw, man damaa commentaire ba ñaq samay gémmiñ di fuur. Waaw, moom la ñu gis. Ma dem liggéey, mu dem liggéey. Maa xam ne tamit maanaam ndaw boo nekkee si yoon faqastal mënta ñàkk, waaye nag nanga si wane ak fulla ak njàmbaar. Ma jóge Maroc, mu jóge Maroc, ñu cëpp si combat bi taxaw, Yàlla may ma si ndam. Surtout maa mu jëlaat beneen booy boo xamante ni bi ma koy jël boobu maa ngi def man samay 12 combats, maa ngi def samay 13 combats am 12 victoire, moom mu am 11 combats 11 victoire.
D'accord.
Bi ma koy jël ñu bari dañ ne ma doo ko jël.
Waaw, coow li bari woon na foofu.
Yéen a tolloo woon foofu, yéen a tolloo,
Coow waaw.
Waaw.
c'est-à-dire moom yow na nga def 11 combats, 12e combat bi nga am défaite, moom it mu am 11 victoire waroon def.
11.
Non, dama def 13 combats 12 victoire, benn défaite boobu laa am. Bi may bëreeg moom 12 victoire laa am,
12 victoire nga am, moom rek 11.
Ok, way.
moom mu nekk 11. Ma jël ko.
Mais avant nga koy jël bari woon na coow parce que Mor.
Avant ma koy jël bari na coow ndax bëgguma woon moom.
Si yow buggoo woon bu rek moom, waaw.
Waaw, bëgguma woon moom. Xam nga li tax bëgguma woon bëreeg moom? Ndax tey Yàlla suñu borom tere moom Diop de bu ma daanoon man fan laa jëm?
Demoon nga ba ne ma bu ma daanee est-ce que du ma bàyyi làmb?
Waaw, bu ma daanee fan laa jëm? Bu ma daanee samay morom ñu bàyyi ma laam.
Dëgg la.
Ndax samay morom yi ñuy xàllal yoon, di leen wëral yoon, di leen teg fu normal. Ndax bi may bëreeg Diop de boobu war a mën a bëreeg moom.
Si Liss Ndiago nga waroon a bëreel.
Boobu Liss Ndiago ak Zos.
Mais Liss Ndiago
Ñu wax Zos maag Zos ba maag Zos d'accord.
ah.
Si suba ga la di ñëw jox nañ ko Liss.
Ah, mais tamit yow Liss Ndiago li tax bëreewul, yow yaa doon laaj cachet boo xamante ni cachet bu rëy loon laaj.
Non, da nga may déglu. Waaw, da nga may déglu.
Aca ñëwal.
Waaye ba ma jubooyee lu ñu wax
Ah d'accord. Da ngeen a juboo woon après.
dama d'accord. Xam nga rek moom mbër la may mbër.
Muy ceeb bu sew coow bu ceeb bu dijj def naa maa leen jëli woon sax.
Waaw, ndax man nii gis nii sax waruma sax di tudd turam.
Non mais dañuy waxtaan.
Non, da nga may déglu, waruma sax di tudd turam. Waaye yéen a ma laaj.
Dëgg la.
Waaw, biñ ko fayee kase mu ne bëgg naa Mor.
Waaw.
Ma nekk ak samay mbokk di discuter ak ñoom, discuter ak ñoom ba fàllu fay ma kase. Bi ma fàllu fayee kase mu dégg sama kase ne Mor waruma ëppale. Daal yàq combat am tamit.
Loolu yàq combat bi. D'accord.
Waaw, daal yàq combat bi.
Am na solo leeral bi.
Ma ne garaawul.
D'accord.
Maak moom duñ dëkkante Zos, ñu jox ko Zos, kenn ku nekk sa wërsëg rek.
Dëgg la.
Waaw, si la ma promoteur yëpp na ku ma woo na ma Diop 2, ku ma woo mën a Diop 2, ñu jékki-jékki ñoom trom na ma Diop moo fi nekk, lan la? Diop maanaam man mii sax su may nelaw mënu ma daan.
Dëgg
Moom trompeur moom wax lii. Ma ne ko garaawut, kon baal ma jël ko.
nga jël ko.
Waaw, mu metti metti woon si man lool nag.
Mépp ci naka?
Mais préparation bi dafa metti.
Ci naka la méttee?
Xam nga tey ñu ñëpp ne Mor Kanka moo mën Diop 2.
Waaw.
Loolu dafay def yan bi dafay diis sa bopp. Damaa tëdd ba xaaju guddi sax ma jóg day demaat entraînement. Xam ne làmb ji làmb ju ñuy cons la, làmb joo xamante nii du ma ko perdre ba ilaa yow mi diini. Xaw ma nu muy demee na, waaye sama loxo moom heure bi di moom la yëkkati.
Mais préparé woo ko ak pression, ndax dañu gis Mor Kankang boo xam te ne dafa làqatu. Man Mor ba ma koy jëli dama dox fu ne laaj naa.
Yow foo ma wooyee jël naa la. Bu ma wooyee saal.
Waaw, non, ma ne ba ma lay jëli, non, ba ma lay jëli saal.
Waaw.
Foo xamante ne musuma fa woon dem, Mor Kankang fi mu doon entraîné, je te jure.
Foofu noonu men mbër doo nga fay moo fa doon entraînement yi muy Yaxya Jóob.
Mu Yaxya.
Rawatina man mi surtout man.
Làqatu boobu lan la woon?
Làqatu boobu du dara. Xool naa saali saal boobu doy ma. Ma xam ne Colobane dafa xat. Kenn ku ne ba entraînement dañ lay gis. Ma dem saal boobu ay naar rek laa fa gis ak tubaab. Naar rek, tubaab rek.
Mais du préparation bi nekkul woon pression kon li nga wax?
Non, yow daan naa la ko wax.
Si.
Na la làmb ji man jëlewu ma ko pression. Làmb ji si doole laa ko jëlee, entraînement bu wóor.
Mais dañ cee nëbbatu woon.
Wow wow koŋ.
Assane kii da cee nëbbatu woon.
Waa gis nga xaadim mi du ma bàyyi ma fenn. Maanaam gis nga làmb boo ko jëlee da nga ko war a jox cër bi nga moom.
Ok.
Gis nga làmb ju bari coow boo koy jël mooy loolu. Dama daan jékki-jékki bi ma amee appartement, jëlee ma appartement, damay jékki-jékki ñi xaw ma kant la, xaw ma oh Mor daw na jóge na Colobane wuti na benn tali. Dama jóge benn tali ñu ne Mor daw na wuti na Asalem.
Waaw, mais yow écho yooyu gars yi fa lañ ko doon déggee?
Man dama xam jékki-jékki oh Mor dem na Bawol de.
Mais après te liñ doon wax yëpp dëgg la.
Ay kaa ay kaa jàpp ma, ay kaa def ma waay def ma kaa daal.
Non, kon pression am na ci.
Non, def ma kaa non, dama xam ne man saa moto maa ngi ko yor. Man yàlla baax na bi combat bi daw yëpp saa moto maa ngi ko yor, du ma takk casque laajal kii. Benn jour dage na rond point Colobane takkuma casque. Man fu ma jaar man leen laa am ak nit ñi, man naay jaar fii ngi naan ma bégee moo bégee. Ma naa leen jaajëf waaye man loolu laay wër.
Mais yow li Kanté doon wax dëgg la doon, dëgg la woon.
Non, Kanté li mu wax du dëgg.
Ah d'accord.
Xam nga tey maanaam boo ñëwee kër Mor Kankang, rom kër Mor Kankang vidéo rom kërin Mor Kankang ngi nii, kërin Mor Kankang te ñi ma woo dugg kërin Mor Kankang.
Aja Assane ñëw na di ci nuyu nag ah Diop Ndaanaan, Diop Ndaanaan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak Kanté kon ni mu ko waxee.
Looy wax ci benn champion buñ fi dalaloon fan yi passé. Ñu koy wax Modou Dia bu Yoff. Taxaw na fi am benn révélation bu def sa diggante ak moom. Looy wax Modou Dia bu Yoff?
Non, Modou Dia
Waaw.
dama ko fi laajoon jamono jële.
Ok, danga ko fay laajoon.
Dama laajoon naa ko fi, bëggoon naa bëri ak moom. Mu ne bëriwuma ak Mor Kankang.
Loolu wax.
Kon man bëriwuma ak Modou Dia.
Mais yow da nga jàpp ne
Non, pourtant que ne moom waxul loolu quoi, nee na
aha, yow moom moo ko wax seen ci
Non, wax na ko.
waxul loolu.
làmmiñam.
Xamoo rakkam bëggoon naa bëri ak moom muy giris muy xamu nu tudd.
Ngin bu Yoff.
Gin bu Yoff.
Waaw.
Bëggoon nañu ko fay jox. Mu jékki-jékki combat boobu ma xam ne du combat coow, man combat coow lay wër.
D'accord, mais la moo tax nga ne bëree woon Modja?
Ma bàyyi ko na ko yow lay jël, mu ne ma sama rakk ngay jël, ma ne ko yow lay jël.
Ok.
Mu ne ma jëluma la, bëriwuma ak yow. Kon tey man bëriwuma ak moom.
Mais yow da nga jàpp ne Modja yaa ko ëpp palmarès wala yaa ko dàq bëri la moo tax nga bañ ne doo bëri Modja?
Ëpp ma ko. Modou Dia moom ëpp palmarès, moom ëpp lépp.
Waaw waaw.
Moom ëpp lépp, waaye damaa bëriwut ak moom.
Foo ko teg?
Non, damaa xam ne bëriwuma ak moom. Man su may su
Mais Mor nag, Mor foo ko teg? Da ngay am say argument yooyu wane ne carrément bëre woon Modja, mais làmb yàqu na léegi de.
Non.
Bul yàq situation bi.
Assane, làmb léegi yàqu na de.
Yoon newu ci. Noppi rek nga bàyyi ñu.
Modja bu Yoff li fi def nga ne bëre woon moom.
Après nañ ñëw ci yow.
Non, man bëriwuma ak moom.
Foo ko teg?
Am naa ci
Man maa yow du yomb.
Mais yow yaa ngi ne bëgg a bëre ak Zos ne bëre woon Modja.
droit ne bëriwuma ak moom. Bëriwuma ak moom.
Non, mais Fadega, man dama bëggoon a des ci combat Boy Diop ba léegi.
Ah waaw. Ñëwal.
Certes Boy Diop daan nga ko, mais Mor Kankang bi noonu xaar ci jour boobu gisuñu ko.
Ba dara Jóob sax daa bañ combat boobu, nee na ba tey daanu ko, man moo ma
Muy lan?
Man dama jàppoon ne Mor Kankang bu dikkee day jàpp Diop doo daane ko, mais
jaaxal.
Day jàpp Jóob.
Waaye Diop fii la toog ne Mor Kankang
malheureusement
Nee na daanu ko, ma ne ko daan na la.
daanu ko.
combat boobu kenn
Bu la
Waaw, léegi man kay leen laa doon wër kay, man koron ba doon tegoon rek laa doon wër.
xamul noo ko bëree.
Ana waa ana presse de l'arène bi?
Moom ma dee. Te su ma koy bëree, su may bëree waat dama koy
Mais
Tegal.
ku bëgg ma teg ko.
Mor.
Waaye nag ku bëgg ma teg ko.
Ah.
Waaw.
Waaw Mor, wuyu ma, jour boobu yow ñëwoo woon pour daane, da ngaa ñëwoon pour xeex.
Xeex waaw, dóor ba mu tëdd.
Dégg nga li ma la wax yow?
Waaw, dóor ba mu tëdd.
Lan laa la waxoon? Dooru mu tëdd.
Loolu da nga ma waxoon.
Man sequma bëre ndax man bëre mën naa koo pare.
Waaw. Ah.
Dama doon won ne gars yi kanam gi maanaam ñun ñoom booy yi banlieue yi gënuñu nu ñemee.
Mais booy bi ne li nga doon dóor dalu fii la ko wax.
Waa dalut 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 lu ko dalut. Léegi kon lan moo tax muy génn saako yi?
Nee na am na benn avertissement boo xam te ne arbitre bi daa juum, fii la ko waxee.
Lan moo tax muy génn saako yi? Kan moo génn saako yi maag moom?
Ah Assane wuyu, Assane yàqu posé wuyu.
Ana góor? Waaw, léegi Assane yow kan moo génn saako yi?
Waaw, waxal ak Assane waaw.
Waaw non, man waxuma loolu, c'est-à-dire Mor Kankang yow lan laa xamee mbër mu technique, c'est-à-dire boo ñëwee ci benn combat waroo jël ne option man xeex rek laa war a def.
Léegi mbër da ngay wor. Léegi boo ñëwee ñëpp naa bëre bi la mën.
Mais war pas war ci combat bi yëpp nga war benn moment.
Léegi boo ñëwee di xeex bi. Keroog samay mbokk xeex lañ ma sant loo, xeex laa def, ci xeex laa amee ndam.
Mais d'accord nga ne sa xeex boobu naroon nga ci daanu.
Nar naa ci daanu.
Oui.
Waaw, kuy xeex kay yaay daanu.
Parce que def nga mais non, da nga def erreur yoo xam ne nii.
Waaw, Assane mi nag wax dëgg est-ce que yabaluñu ko tamit?
Non, da nga def erreur yoo xam ne nii yow lu mënoon na la coûter cher.
Man nu ma côté seer ndax lan?
Oui, am na remise yu la doon def bu la daloon rek mën
Ate lii la ñu def si Koña.
Waaw, remise yëpp a dal.
nga kaawoo.
Non, mais am na bu ma doon.
Non, damay déglu moom remise yi mu dóor yëpp a dal. Waaye dama la bëgg a xamante ni daf sama kanam gii soxlawu ma ci dara. Lii boo dee sax yee koy lekk. Kon maanaam dama soxlawu ma ci tus. Suur boobu li ma ñoroon mooy la presse de arène bi moo ma ñoroon, ma dem feete ji ko Colobane ak Bawol.
Sa combat Thiatou Daouda Fall lu ko yàqoon?
Sama combat Thiatou Daouda Fall nit waxaguma ko.
Mais attends, mais sa combat Thiatou Daouda Fall, sa manager yëg na ko, wax na ko.
Kana?
Sa manager Père Sourou Fall.
Ma ne la sa man nit waxuma ko laa la wax.
Yow sa manager waxul dara.
Thiatou Daouda Fall mënta daanu ba pare ñu naan moo daan.
Thiatou Daouda Fall moo daan ama neex.
Waaye bàyyi ma waaye. Ah, mënoo Kan moo daan?
Mais moo daan ama neex. Mais yow Thiatou Daouda Fall.
Nanu bàyyi Nanu bàyyi yooyu.
Mais yow wuy ma, mais Mais dafa defaat recours, mais dafa defaat recours.
Ama neex moo ko daan. Def recours, defaat recours.
Eh, benn recours la def nag.
Ah waay, bàyyi ma waay.
Non, Thiatou Daouda Fall benn recours la def ah. Eh non, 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 juum ngeen.
Kii noppi rek.
Eh non, deful ñaar. Non, li ma la xam naa.
Ñaari recours la def. Waaw, defaat recours.
Non, loolu amul, loolu amul. Benn recours la def. Non, loolu amul.
Ah, loolu
Dégg nga, non, loolu amul, loolu amul. Ñi xam nga ñi ngi naan ñaar recours la def. Thiatou Daouda Fall dafa recours de, dañoo jox ama neex na moo daan. Ah, moom mu def recours, ñu jox ko victoire.
Non, taxawal.
Ah non, dafa def recours, def appel, waaw.
Taxawal, appel la def.
Eh non, dafa def recours, def appel.
Appel, voilà.
Xanaa mu ne VAR, xanaa mu ne VAR sax loolu da nga ko ci war a dindi.
Ah, appel bi.
Appel boobu ñu naan day dem CNG defi VAR foofee.
Waaw.
VAR bi nañ koy teg ci biir géew bi, may VAR bi ci digg géew bi. Boor bi joxetee jël. Na kenn ku ne ñibbeeg say mbokk.
Mais yow Mais yow Thiatou Daouda Fall da nga ne promoteur seet si wu leen.
Nañu bàyyi caaxaan yi. Promoteur
Makan Mbengue bëggoon na sa combat yi ñaar.
Sama Makan Mbeng, sama lamb ak kii la bëggoon, nu mu tuuti waaye yaraax ji.
Kan?
Moussa Ndoye.
Non, est-ce que Mais yow kon réeroo am na de.
Moom la bëggoon. Ah, kon
Yow Makan Mbengue woowu la téléphone ne la sa combat Thiatou Daouda Fall.
yow maanaam Yow maanaam ko xam naa ne yow dañ lay wax rek ay œuvre ay xaw ma nu ñu koy waxee noonu. Waaw.
Mais Makan nee na woo na la.